العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. سبحانه هو الله الواحد القهار. وصلى الله وسلم على نبي الرحمة كاشف الغمة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ الأشياخ قطب الأقطاب تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن شيخ أحمد بن محمد السالمي التجاني. وبعد ذلك إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala ci waxinu olof, di ziyaare, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, te di ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi di ko déglu wala nga di ko déglu ci télé bi di TV Junudullah, ñu ñaan Yàlla mu defal la jàmm, defal la sutura, barke alquran. Waaye ñu ngi leen di fàttaliwaat li ngeen xam ne fàttewu leen ko, te mooy kaamilu sang ba di Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, le 27 mars insha allahu taala. Comme niñ ko waxee woon démb, ñu ngi ñaan kenn ku nekk loo ci mën a jàng ci ay dog wala ci alquran wala ci yawaaqit ak mboole seen lu baax rek, ngay yéenal ñu ko, yéene ko ci ruuxam gu tedd ga, ñaan Yàlla sunu borom leer googu yëpp yegg ci ruuxam ga ak ruuxu doom ji Mawlana Cheikhuna Tijaani. Kon ñu ngi war a commencé tey suratu Ghafir, saaru ki nga xam ne saar bi niñ ko tuddee mooy ki nga xam ne moom rek a mun a jéggale. Kon ndike kenn mënta jéggale, kenn rek moo mën a jéggale, kooku moo di Allahu subhanahu wa taala. Saar bi loolu lay jàngale, suratu Ghafir. Suratu Ghafir, saaru aji jéggale ji, kon moo di Yàlla. Kon ndike Yàlla rek a mën a jéggale. Mu ne dañ koy tuddee suratul mu'min, ndax ci biir wax na ne wa qaala rajulun mu'minun min ali firawna. Mu'min boobu moo dañ tuddee ko suratul mu'min. Dañ koy tuddee suratu tawli, waaw, zit tawli, dañ koy tuddee suratu tawli ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi noonu. Moom nag muy commencé xaamiim la commencé. Xaamiim nag ay xadis yu bari rot nañ di wax ci ngëneelu xawaamim yi. Mooy xaamim yi juróom-ñaari xaamim la. Mu ne ay ngëneel yu bari rot nañ ci di ci wax. Am na benn xadis mu ne alxawaamim dibaajul quran. Am na beneen boo xam ne dafa ne li kulli shay'in thamratun wa inna thamrata alqurani zawaatu xaamim, hunna rawdatun xisaanun muxsabatun mutajawiratun, man ahabba an yartaa fi riyadi aljanna falyaqra alxawaamim. Loolu na wax ju yéeme la. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa for ci toolu déru aljanna ya, mu ne jàngal suratu, del jàng xaamim yi. Kon booy jàng xaamim yi dafa mel ni kon, wala sax ñu ne kon yaa ngi for ca toolu aljanna ya. Ah, loolu wax la de. Waaye man ahabba an yartaa fi riyadi aljanna falyaqra alxawaamim. Mu ne wa minha, bokk na ci xadis yooyu ñëw ci, mu ne mislul xawaamim fi lquran ka masalil xibaraati fi thiyaab. Bi maanaa xaamim yi ni mel ci alquran, mu ne dafa mel ni comme yére boo daamine, gis nga ni muy taaroo, rafetal ko, nga bind ko mu rafet, njamal ko. Mu ne noonu la xaamim mel ci alquran. Bokk na ca ba tey mu ne li kulli cheyin lubaab wa lubaabul quran alxawaamim. Gis nga ko, mu ne lépp loo gis bi maanaam am na xol, waaye mu ne bu fekkoon dañoo laaj lan mooy xolu alquran, ñu ne kon xawaamim yi, comme ni mu ko waxee woon ci Yaasin. Mu ne Xawaamim yi juróom-ñaari xaamim la, buntu safara yi juróom-ñaari buntu la. Buntu safara yi juróom-ñaari buntu la. Am na jahannama, xutama, lada, sair, hawiya, jahim. Léegi yëpp ay xeet la ci safara ak sair. Gis nga ko? Mu ne boo jàngee juróom-ñaari xaamim yi, xaamim bu nekk taxaw ci benn buntu, buntu safara yi jeex fat. Bu yow boo ñu yokku yow, kon li muy tekki mooy kon yow doo dugg safara. Mu ngoog. Kon xaamim, xawaamim yi lu am solo la. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi, lépp lu may tàmbale maa ngi koy tàmbale suma turi borom. Arrahmaani, borom bi xiwalal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, béréb bi nga xam ne moo yërëm ko ko neex ci àllaaxira. Surtout Xaafir mu ngi wàcc Makka. Ba mu des inna alladina yujaadiluuna fi ayati llahi bi gayri sultanin ataahum in fi sudurihim. Dégg nga? Illa kibrun. Mu ne aaya boobu de ak beneen aaya ba de la xalqu samawati wa ardi akbaru min xalqi nnaas. Aaya boobu tamit ñaari aaya yooyu mu ne wàccul Makka, waaye ñu ngi wàcc Madina. Moom 85 aaya la. Moom surtout Xaafir. Borom bi ne xaamiim. Xaamiim. Gis nga ko? Waaw, madd la. Ana borom tajwid yi? Yéen a ko seen. Gis nga ko? Xaamiim. Benn xaraf la miim bi, waaye boo ko doon bind ci bind ñetti xaraf la, miim la, yaa ak beneen miim, muy miim. Moo tax nga war koo madd. Yaa ngi gis madd ba? Xaamiim. Allahu aalam bi muraadihi. Mu ne Yàlla moo xam la mu nammu ci xaamiim. Donte am na ñu ko jéem a firi, waaye nag waxam jooju moom xaqiiqa la, dëgg la kay. Yàlla rek moo xam la mu ca namu de. Rek kot. Waaye laa yaalamu laa illa Allah. Allahu moo di xam allahu. Gisoo ko? Yàlla moo di xam Yàlla de. Loolu la Rasulullah wax. Laa yaalamu laa illa Allah. Allahu rek mooy xam allahu. Waaye nit du xam Yàlla di. Nit du xam Yàlla de. Allahu moo di xam allahu, waaye nit du xam Yàlla. Nit nit lay xam. Gis ngeen ko? Yàlla rek moo xam boppam. Kon Yàlla rek koy xam. Loolu xaqiiqa la, dëgg la di. Waaye terewul borom xam-xam yi ñoom tawil lañ seen tawil. Ñu ne xaa bi mooy tekki tur Yàlla bu ñuy wax xamiidu ak xaliimu ak xakiimu. Bi maanaam bépp tur Yàlla bu commencé xaa rek, kon xaamim bi xaa bi yow la moom lay junj. Waaye bépp tur Yàlla bu commencé miim rek, kon miim bi mooy comme Maalik ak Majiid ak mën naa nag yu demee noonu, ñu ne moom lay dund. Waaye loolu oyof na. Laa ilaha illallah. Ah, Yàlla waxul loolu. Waaw, ñoom nag loolu la ñu wax de. Waaye loolu, ah, loolu oyof na de waaye. Léegi moom mu ngi def tanzilu kitaab yi, mu def ko mubtada minallaahi nekk xabaram. Waaye nag waaw, wax na dëgg ndax dafa xamul xaamim mu ne. Moom wax na boppam mu ne xamul xaamim. Waaye bu xamoon xaamim nag, kon xaamim bi moo war a nekk mubtada, tanzil bi nekk xabaram. Xaamim ak la mu ëmb ñu ne ah, mu ne tanzilul kitaab bi. Boo jàngul alquran bu ñuy wax tanzil, mën loo xam xaamim. Waaye nag boo jàngee alquran bu ñuy wax tanzil, subaa da nga xam alquran. Moo tax xaamim ak la mu ëmb mooy la muy firi xam-xam ba ca ne. Ñu ne ah, mu ne tanzilul kitaab yi. Waaw, dëgg la de waaye. Loolu solo ne. Ah, waaye nag moom lañ firi, moom lam firi par wax naa ne waaw, ñiy déglu tafsir bi léeg-léeg moom tabaaraka am na koo xam ne sharia rek la yem. Am na koo xam ne nag nitu leer la. Moom yi may junj moo ko arrangé moom, loolu kese moo ko ci arrangé moom. Waaw, moo tax léeg-léeg ma junjal ko. Waaye tamit léeg-léeg nag ma ànd ak ki nga xam ne nag ci téere lañu ànd nag. Waaw, moom tamit ba mu bég. Waaw kay, am na koo xam ne nag léeg-léeg ma wax baat bi mu neex, ndax moom neexit boobu rek la ciy séntu ji. Moom firi bi intéressé wu ko, leer gi intéressé wu ko, waaye tuddinu baat bi rek moo ko intéressé. Kon ñetti yooyu, ñetti ñooñu ñooy déglu tafsir bi, fay laa alhamdu. Kon kenn ku nekk rek ñu sóoraale baax na.
Tanzilul kitaab yi, wàccee wi nu téere bii, ñu ne mu ne min Allahi al aziz al hakim, bi maanaa Yàlla moo wàccee alquranul karim. Téere bi fan la jógee? Téere bi ñu tiim ni di ko firi, fan la bàyyeekoo? Ñu ne min Allah. Ah, kon téere bi bàyyeekoowul ci nit, loolu moom na leer ñëpp. Téere baa ngi bàyyeekoo min Allah. Ban Yàlla? Mu ne al aziz, Yàlla mi not ci nguuram te moom rek moo fi ne. Al alim, Yàlla mi nga xam ne moom daa xam lépp. Xaw ko ci tudde mu ngoog. Yàlla moom nga xam ne xaafiri zambi, allahu akbar. Yàlla moom nga xam ne moo di jéggale bàkkaar yi. Man ma ne woon xaafiri zambi liman qaala laa ilaha illa allah, wa qaabili tawbi liman qaala laa ilaha illa allah, waaye shadidil iqaabi liman lam yaqul laa ilaha illa allah. Waaw, noonu la de waay, gisoo ko. Chet benn mbokk ndeysaan, xam naa wax jaaxal na ko, mu woo ma téléphone na ma: "Sëriñ bi, damaa dégg si benn conférence nga ne xaafiri zambi liman qaala laa ilaha illa allah." Ma ne ko: "Waaw, dëgg la kay." Mu ne ma: "Lii loolu saa woo waxee yaa laa ilaha illallah, bakkaar boo defoon Yàlla baal la ko. Saa woo ko waxee laa ilaha illallah bu branché wu ci xol, saa woo ko waxee Yàlla jégal say bakkaar." Waaye waxuma laa ilaha illallah lisaanan bu yem ci làmmiñ kese, waxuma boobu de. Moo tax ma ne xaafiri zambi liman qaala laa ilaha illallah wa qaabili tawbi, Yàlla mooy nangu waakaanu tuub ci koo xam ne wax na laa ilaha illallah. Waaye Yàlla shadidul iqaab, ku tar mbugal la ci ku bañ laa ilaha illallah. Loo fi mën a def, boo bañee laa ilaha illallah, booy dee Yàlla mbugal la, amul benn sikk. Laa ilaha illallah, nangu ko rek nga mucc. Laa ilaha illallah mooy gaalu mucc. Képp ku ko nangu da nga mucc, waaye képp ku ko nanguwul doo mucc. Saa woo nangoo ne Yàlla ak rek, yow mucca di nga. Waaye saa woo ne Yàlla kese, ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Bul bokk ci ñële de. Wa ida dukira Allahu wahdahu isma addat, mu ne bu ci bokk de. Waaye bokkal ci ñi nga xam ne bu ñu waxee Yàlla rek ñoom ñu kontaan bég. Wa ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim zaadathum wa ala rabbihim. Wa kay mu ngoog, mu ne bokkal foofu. Gisoo ko? Zi tawli, Yàlla mooy borom xiiwal yu bari yi. Zi tawli, Yàlla mooy borom xiiwal yu bari yi. Al inaam al waasi. Yàlla ndike kon yoo xiiwal bu waay amuna am, Allahu moo ko jox subhanahu jalla wa ala. Laa ilaha, buur xamut, illa huwa, kudul moom. Ilayhi, jëm na ci moom, almasiru. La ilaha illa allah, laa ilaha illa huwa, huwa moo di Allahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko gaa yi laajee kan moo di sa borom bi ngay wax naan benn Yàlla rek la, Yàlla ko: "Qul huwa Allahu ahadun." Te Allahu assamadu. Hee pop pop pop. Waxal ne huwa, kookee ñuy laajte, kookee moo di awalu. Gis nga, buñ ne huwa moo di awalu. Kookee ñu foog ne ku yàgg la, neexatu fi. Ñu ne ah, mu ne kooku de huwa Allahu, moom la di. Te xoolal asamadu nag, koo gis muy dox rek Allahu la jublu. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Allahu samad. Moo tax samad a neex. Samad, ay waay, samad waay. Samad bu xesee nekk sa xol bi, dootoo mooy Yàlla, ndax da ngay xam ne fu ma jublu Yàlla fa ne. Lu may wut Yàlla ma koy jox, lu may ñàkk Yàlla ma koy xañ. Allahu samad, Yàlla mooy ki ñëpp jublu, kenn munta ñàkk a jublu Allahu subhanahu wa taala. Coow fi ne rek, waaye far force mu jublu Allahu. Loolu moo di samad. Nekku ne samad bi mooy taxaw fi ne Allahu, Yàlla may ma nangam, Yàlla may ma nangam. Loolu nekkul samad de. Mooy sa yitte yëpp ak sa xarakaat yëpp Allahu rek lay jublu. Di tawli, laa ilaha illa huwa, te yàgg-yàgg ilayhi almasir, mbir yëpp ci Yàlla la jëm. La hawla wala quwwa illa billah. Bu ñu nee yàgg-yàgg ilayhi almasir nga mën koo gëm. Adamaam fan la ne, xamatoo si dara. Ku ci xam dara? Allahu rek. Kon ilayhi almasir. Ñeneen ñi ana baay, baay dem na, fan la ne, loo ci xam? Kon xam dara. Kon ilayhi almasir. Kon Yàlla rek moo ci xam dara. Kon loo fi cappi-cappi, ci kanam Yàlla rek ngay mujj.
Maa yujaadilu du daggi sante fii ayatillahi ci alquran ji illa alladina kafaru, ndare boo ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Mu ne ñi weddi Yàlla rek ñooy daggi sante ci alquran. Waaye wallahi ki nga xam ne xolam baa ngi ci te màggal na Yàlla xaqa qadrihi, xam ko xaqa qadrihi, mu ne kooku moom du daggi sant ci alquranul karim, ndax day xam ne alquran mbir la moo xam ne min Allahi al aziz. Mu ne illa alladina kafaru, ndare boo ñu weddi Yàlla. Kon nag yow mi ma déglu, falaa yaxrurka, bum la wor, taqallubuhum, seen ak wëlbatiku, fil bilaadi, ci dëkk yi. Nga gis weddikatu ahlu qur'aan yi, weddikatu daara yi di wër di taxawaal, avion bu leen neex war, di wàcc ci réew yi, di am ay milliards di indi. Mu ne loolu bum la wor. Falaa yaxrurka taqallubuhum fil bilaad. Yàlla nee na dem Espagne bum la wor. Bayil gaal yi. Mu ne gaal yi bum la wor, bul foog ne ku fa dem am dara. Falaa yaxrurka taqallubuhum fil bilaadi. Chet ki nga xam ne dafa bañal Yàlla, bañal rasulullahi, waaye bañ alquran ba pare, te moom Yàlla jox ko moyoon yëpp, oto bu ko neex war, avion bu ko neex war, mu ne loolu du dara. Mataaul xayaati dunia rek la. Bu mu la wor ba nga yaakaar ne yow nekkoo ci dëgg, bu mu la wor ba nga foog ne moom moo ne ci dëgg. Mu ne fa inna aqibatahum annaar, ñooñu seen mujj safara la. Kasabat, weddi woon na, qablahum, lu leen jiitu woon, qawma nuuhin, nit yoon ci Yàlla Nuux ya, wal ahzaabu, ak kuréel ya, comme ku mel ni Aad, ku mel ni Samud ak ñu dul ñooñu, min baadim, seen gannaaw. Wa hammat, yitti woon na, kullu ummatin, bépp xeet, bi rasulihim, ci seen yonenti ba, li yaxudu, ngir ñu rey ko. Wa jaadalu, ñuy daggi sante, bil baatil, ci neen, li yudxidu, ngir ñu dindi, bi ci neen googu, alxaq, dëgg. Fa axadathum, jàpp leen xaacug mbugal, ñu dee. Fa kayfa kaana, naka lay mujj nekkee, iqaabi, suma mbugal ci ñoom. Bur ne wa kadalika, naka noonu, xaqat la yee kalimatu rabbika, sabaatu borom ci ne la am la anna jahannama min al jinnati wannaasi ajmain ala alladina kafaru, ci comme gaa yi nga xam ne ñoom dañoo weddi, annahum, naka ñoom de, ashaabu naari, waa safara lañ. Alladina, gaa yi nga xam ne, yaxmilu, dañu yenu, al arsha, arash. Alladina bi mubtada nga koy def, yaxmiluna moo nekk jumlaam, nekk silla bi, dégg nga ko. Waaye tamit xam nga alladina mawsul la, kon jumla yaxmiluna boobu moo nekk sillaam. Yaxmiluuna al arsha, malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo yenu arash, hop hop, wa man xawlahu, ak la wër arash, ñoom de yusabbihuuna, ñu ngay lamboo ak sabbal, bi hamdi rabbihim, ci sant seen borom. Ñoom fuñ toll subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi. Te ñoom wa yuminu, la ñuy gëm, bihi, ci seen borom, ne de moom seen borom kenn rek la. Wa yastaghfiruuna, dañuy jéggalul, lilladina amanu, ñeel ñu gëm Yàlla. Lu ñuy wax: rabbana, yow suñu borom, wasi'ta, yaata nga, kulla shay'in, bépp mbir, rahmatan, ci yërmande, wa ilman, ak xam. Wasi'a rahmatuka kulla shay'in wa ilmuka kulla shay'in. Yàlla, yow sa xam-xam bi yaatu na ci lépp lu nekk. Kon Yàlla, faghfir, Yàlla, Yàlla nga jéggal, lilladina taabu. Faghfir doon Yàlla jégalal. Kon day mel ne da ngay wax ak sa morom. Amar bu jëmee ci Yàlla, amaru du'a i lay doon. Faghfir, kon Yàlla, Yàlla nga jéggal, lilladina taabu, ñeel ñi nga xam ne ñoom tuub nañ ci bokkaale, wa tabi'u, te ñu topp, sabilaka, sa yoon wi. Waqihim, Yàlla fegal leen, azabal jahim, mbugalam safara. Rabbana, yow suñu borom, wa adxilhum, Yàlla nang leen dugal, jannaati adnin, aljana ju sax ja, allati, aljana ja nga xam ne, waadtahum, yaa leen ko dëxaloon, wa man salaha, ak képp ku baax, min abaihim, ca seen baaya, wa azwajihim, ak seen soxna ya, wa dhuriyatihim, ak seen set ya. Innaka, naka yow Yàlla, anta yow, al aziz, yaay notaakoon ba, alhakim, yaay tëral mbir fa mu yelloo. Kon Yàlla, waqihim, fegal leen, Yàlla leen fegal, asayiaatu, xeetu ñaaw ñaaw te mooy mbugal. Wa man taqi, ku fegalees ne ko, asayiaati, mbugal yi, yow ma isin, keroog, kooku faqad rahimtahu, dëgg-dëgg yërëm nga ko. Wa zalika, te loolu nag ñu fegal la mbugal, huwa, loolu may wax, alfawzul azim, mooy texe gu réy gi. Yàlla kum fegal mbugal, dëgg-dëgg am nga texe de. Ay waay, jaaltahu saariyan fi kulli madhari.
Dégg nga ko? Yonent bi day dox rek. Waaw, noonu lay def de. Wa dalika huwa alfawzu alazim. Waaw. Foofu da nga fay déggee jaaltahu saariyan. Ndeysaan, xam naa ki may dégg te amul nopp na dana waaw sëñ bi moom xam lu wax. Jaaltahu saariyan fi kulli madharin. Gisoo ko? Bur ne inna alladina, naka gaa yi nga xam ne kafaru, ñoom dañoo weddi, yu naa daw na def na leen woo. Xam nga ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñoom bu ñu dugg safara dañuy mer, maanaam dañuy mere seen bopp. Maanaam nit ku mere boppam foofu nga gisee dugg safara pare mere sa bopp ndax li nga def. Waaye malaaka yi di leen wax ne yéen la maqtullaahi, mer ak Yàlla, akbaru moo gën a rëy min maqtikum ci seen mer gii, anfusakum seen bopp. Maanaam mere gi ngeen mere seen bopp, mere gi leen Yàlla mere moo gën a garaaw. Ndax yéen istud'awna, dañ leen doon woo ci àdduna, ilal imaani, jëm ca ngëm Yàlla, fa takfurun ngeen. Waaye wa ahyaytanaa, nga dundal ñu, is na tey ni ñaari dund. Waaye ñoom ñoo kon ñun nag fa ataraf naa bi zambina, fa ataraf naa bi zunubina. Yàlla ñun kon ñun d'accord nañ, wax nañ sunu bàkkaar, jéggal ñu. Fa hal ila xurujin min sabil, ndax am na benn porox ndul bi mën a jaar ba dellu ci àdduna mën a def lu baax? Yàlla ne déedéet, amul. Moom lim namu ci rabbana amattana snatayni wa ahyaytana snatayni, mu ne nit ki ba muy nekk toqantu man yu boobu dafa dee, waaye toqantu man yu boobu Yàlla dundalaat ko, kon am na benn dund ak benn dee. Ba ko Yàlla dundalaatee reyaat ko, mooy bu ba diggam jotee mu deeyaat ko, am na ñaari dee, mu dekkalaat ko, kon am na ñaari dund, kon mu nekk ñaari dund ak ñaari dee. Waaye moom, waaye ñoom dañoo xamul. Waaye toqantu man yu deewul, deewul de. Waaye xayaat ba muy dund nag du xayaat bachariya. Waa kay, tabarakallah, loolu leneen la de. Waaye deewul de. Waaye bu deewoon ni muy juddoo mën na ne. Kon am na lu fay dund, waaye loo xam ne sa xel mënu koo daj, sa xel mënu koo xalaat, appareil mënu koo gis, waaye mu nekk fa di dund ci xayaatullah, dund ak Yàlla, Yàlla di ko fa dundal naka la ko soobee, muy dund, mu dund ba yegg ci maqaama xayaat bachariya, yore xayaat bachariya, nga doo def appareil yëg ne am na lu fi ne mu ngi dund. Moo tax médecin bi ayul. Médecin bi ayul de, da nga foog ne dafa ay, xamul dara. Ah kay ayul, allahu mooy ay. Ba muy nekk ndox kese kenn xamul la fa ne, kenn xamul mu ngi dund wala dundut, am na lu fa ne wala déet, mu garde ko fa, di ko garde, di ko garde, di ko garde ba mu am jëmm. Léegi doog a am xayaat bachariya nga da koo gis, ñu naan góor la ak jigéen la, yoroon cay yéex trop de. Fa hal ila xuruji min sabil. Moo tax alquran leer a koy firi de. Alquran boo koy firee rek di ko firi ci ay adawaat, ci ay erreur rek ngay dëkk. Alquran da ngay am leer majma al bahrayni, da ngay am leer ba pare am sharia, boole ñaar yi di ko firi jaam yi mën a jëriñu. Waaye boo ko firee ci benn kese rek lor jaam yi, boo ko firee ci leer kese da nga lor jaam yi, boo ko firee ci sharia kese da nga lor jaam yi, waaye da nga def majma al bahrayni. Yonent bi majma al bahrayni woon, géej la woon boo xam ne ñaari géej la. Waaye ma ñaari géejam yooyu nag moom daf ko jël jox ko xeetam yi bàyyi ko fi. Waaw waaw. Hee. Waaw waaw. Alayka bil garfi min al bahrayni shariatin xaqiqatin. Waa kay Mawlana Siraj Omar nee na booy duyal ci ñaari géej yi, géeju sharia ak géeju xaqiqa, mu ne ndax ñaari leer la, boo ko defee rek jëriñu. Waaye boo yemee ci benn bi rek musiba dal la. Weddi yu bëri yëpp li ko waral mooy dangaa yem ci benn géej foog ne loolu rek la. Ki jàng téere yi moom foog na ne téere yi rek la, mën a nettali histoire, diw wax nangam, diw wax nangam, diw ak diw fii la ñu wutee, diw ak diw fii la ñu def nangam nangam na, loolu dafa nekk xam-xam, loolu xikaaya la. Loolu da ngay nettali ay waxu jàmbur, yow la waxagum, ana an sa xam-xam yow? Sa xam-xam bi mooy Yàlla tijji sa xol bi def ci leer, gannaaw bam ci defee leer, boo jàngee aaya bi nga dégg ci déggin boo xam ne mosoo koo gis ci téere, mosoo dégg xam-xam borom xam-xam bu ko wax, mosoo dégg ku ko nettali, nga wax ko mu nekk xam-xam bu bees te ñëpp nangu ko. Waa kay, Looloo jar réyal kaala di. Waaye Serigne Cheikh nee na nettali waxu jàmbur jarul réyal kaala. Ah, dëgg dëgg nag.
Di wax na, di wax na rek. Man xam naa ne di wax na, di wax na, di wax nangam, loolu jar ma toog fii réel nga di kaala foo maa gën ñëpp. Ay, loolu jaru ko di. Ok, waaye xam-xam booy wax mu nekk xam-xam buy ballee ci sa biir xol bi, kenn xamalu la ko ku dul Allahu moo la moo koy sotti sa biir xol bi nga di ko génne di ko yàbbi. Akay, bu fekkoon ne jar naa funki kay, booba jara funki nag. Ah ok, waaye nag ndeysaan benn jaru ci funki, ndax boo seetee xaqiqatan lépp Allahu rek la. Ok, zalikum mbugal googu ñu nekk bi annahu ci sabab boobu lan la tax ñu dugg sax, ida du'iya Allah, ñoom dañoo nekkoon ne bu ñu woowee Yàlla wax daw moom dong kafartum ngeen weddi ko, waaye wa in yushrak bihi, bu ñu ne Yàlla ak rek tu'minu ngeen gëm ko. Mu ne ñoom loolu moo leen dugal safara. Bu ñu woowee Yàlla rek ñu bañ, waaye bu ñu ne Yàlla ak ñu nangu. Loolu musiba la de, ku ci dee lakk. Te nag wax naa ne fi mu ne nii nga woote Yàlla ak la hawla wala quwwa, nga woote Yàlla ak moo gën a yomb fuuf nga woote Yàlla rek. Fi mu ne nii booy wootee Yàlla rek dañuy jàpp ne sax yow yaay ki bon, yaay ki fas yéene yàq. Ah, te fekk yow yaay ki indi li Rasulullah indi woon, waaye yaay ki jaar fi mag ñi jaaroon. Waaye tilim tilim boo déggoon ñu ne tasawuf, gis nga Rasulullah lam indi woon dafa demoon ba gaay rax ko, raxa raxa rax ba mu bari, ahlu tasawuf ñëw ñu ne lii bokku ci, ñu dem ji jaamu Yàlla ba Yàlla def seen xol yi ak sell. Maanaam ya ñu ne ahlu tasawuf mooy maanaam ñoom lépp lu ci raxoon ñu bàyyi ko, ñoom Yàlla rek. D'accord leneen, allahu rek. Ak képp koo xam ne sa mbir yaa ngi ko tënk ci allahu, ñu jàppaloon ñu jàpp ñoom tuyee leen ahlu tasawuf. Bàyyi fekk tasawuf, ma dégg benn dof boo xam ne day wax ne mu ne tasawuf bokkul ci diine, ndax tur la boo xam ne nii ñëwul ci alquran, wax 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 ba mu bëri. Ma ne kii yellu sax muy wax ci micro ñu ne ci diine lay wax. Tasawuf moom rek la mu yonent yi mos a woote. Amul benn yonent bu ñëw te mos te wootewul tasawuf. Yonent yi wootewul leneen, tasawuf la woote. Waaye dafa des nga xam taarifu tasawuf mooy lan. Lan mooy tasawuf? Wa ma umiru illa li yaabudu llaha muxlisina. Loolu mooy tasawuf. Man digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal ko. Sellal ko la koy def. Sa xol yi bu sellut doo mën a sellal. Jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale dara. Yonent bu ñëw loolu la woote. Loolu mooy tasawuf. Kon loolu mosu fee jóg. Léegi kay dafa demoon ba réer gannaaw bi fi Rasulullah jógee, mag am ñoo xam ne dañoo woguwaat di jaamu seen borom ba Yàlla defaat ko ci seen xol ya, ñañ tombeeloon jamono naa leen ahlu tasawuf, waaye fekk tasawuf moom mosu fee jóg. Sell bu fi jógee islam jeex di. Tasawuf mooy fi la ak sell. Kon loolu yow balaa ngaa contre benn mbir, yow li nga foog tasawuf mooy faqmaan yi nekk fii di nax nit ñi ak tappale, loolu dafa nekk tasawuf. Moo tax balaa ngaa weddi tasawuf da ngay dem nga def taarif tasawuf ba xam lan mooy tasawuf, nga doog a ñëw mun a weddi tasawuf. Loolu moo di tasawuf. Am na koo xam ne moom dafa foog ne tasawuf mooy jël tariqa, maanaam comme tariqa bi nga jël looloy tasawuf. Déedéet, loolu du jëmu tasawuf. Maanaam tasawuf ci xol lay ne, nit ki da koy melokaanoo doog a nekk suufi. Man nga jël tariqa ba dee te bokkuloo ci àllu tasawuf. Tariqa nekkul tasawuf de, déedéet. Gëm sëriñ taxul nga nekk tasawuf de, déedéet. Tasawuf ci xol lay ne, mooy sa xol bi dañ koy raxas ba mu set wecc, nga xam ne Yàlla rek fa ne, Yàlla rek la nangu, d'accord kenn kooku min ahli tasawuf. Waaye ku dul kooku bokkoo fa. Tasawuf neex a dugg de. Mu ngoog. Ida du'iya allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillah, fal hukmu atte lillahi, Yàlla ko moom. Ban Yàlla? Al Ali, Yàlla mi kowe, al kabir, Yàlla mi rëy. Huwa Yàlla alladi mooy Yàlla mi nga xam ne yurikum moo leen won ayaat yi ay kawtifam, wa yunadilu lakum moo leen di wàcceel mina sama ci asamaan rizqan taw. Ban Yàlla mu wàccee taw? Ok, ana ban sëriñ moo wax ne maa fi taw? Nañu tawal léegi ñoo xam. Gis nga yii nii nga gis nii, sëriñ si duñ ko woote mu ay may taw wala ma def nangam nangam. Léegi nag mën nañ xaar nag ba mu taw, ñu ne maa ñaan Yàlla mu taw. Waaw, na ñaan léegi mu taw léegi. Ok, kon Yàlla rek moo di wàccee taw.
Waaw, dëgg la de.
Su demee Côte d'Ivoire bu ñaanee mu taw moom, ndax taw day taw heure bi. Bu dee Côte d'Ivoire, bu ñaanee mu taw, waaye bu dee fii ñaan du am ndox de.
Mu nga kon Yàlla ji taw, kenn tawul. Wallaay même bu nit ki waxoon allahuma tawal, mu ne jururu taw, nekku ne moo taw de. Waaye ki xamul nag wala ki bokkul ci àllu tasawuf day jàpp ne jaam bi moo ñaare Yàlla taw, moom léegi fa lay baarewu. Waaye fekk ki nga xam ne nag am na tasawuf ci xolam bi nag, déedéet, su waree ne ah ki tawul de, ñaanam gi taxul mu taw de, coobare Yàlla moo tax mu taw. Gis nga loolu nag moo jafe. Gis nit mu taxaw sa kanam ne Yàlla defal naa mu def ko, yow sa xel mi jéggi ko, sa xol bi jéggi ko dem ci Yàlla. Ah, looloo jafe. Waaye looloo tasawuf nag. Nga yëg ne nit ki kii deful dara, donte moom lañ gis. Rasul sallallahu alayhi wasallam ba muy jël ay xeer di ko sànni ca xare ba, Yàlla na ko wa maa ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Du ñun ñëpp yonent bi lañ gis mu jël ay xeer sànni ko. Lu ko Yàlla wax? Sànni woo, waaye Yàlla moo sànni. Loolu xaqiqa la de. Doo alame nag boo amee tasawuf sa xol bi noonu lay mel. Boo jàkkaarloog nit ki mu def dara, yow doo gis ne moom moo ko def, waaye da ngay gis ne Allahu moo ko def ci moom.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de, dëgg la de.
Ok. Seet
Laa ilaaha illallah.
ah, du nit mu ngi daa jàngal nit ba mu xam ñu diw de moom Yàllaa ko may rek, Yàllaa ko xamal rek. Te pourtant sëriñ bi nga gis mu ko doon jàngal.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Ñu ne Yàlla may na ko Alxuraan, Yàlla may na ko xam-xam de. Kooku la moo tax waxoon ne sëriñ bi may na ko xam-xam? Ah, sëriñ bi mayu ko ko, ndax sëriñ mënu ko may. Sëriñ ba la muy wax Yàllaa tax mu koy wax. Gisoo ko? Dana war de gaay, mbir mi Yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Na ne ci xol yi ñu jëriñu. Huwa alladi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum min as-samaa'i rizqan. Waaye gis nga li may wax nii, wa ma yatazakkaru, kenn du ko xelu illa man yunib, ndare bokki dellu ci boromam.
Wallaay ndeysaan.
Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la.
Wallaay ndeysaan,
Alxuraan mu ne dellu leen seen borom, bu ngeen delloo rek xam mbir yi.
dëgg la de.
Mu ne li may wax nii kenn du ci waaroo, kenn du ko xalaat, kenn du ko xam illa man yunib, ndare boo ko xam ne dafa dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Fadu llaha, jaamu leen Yàlla, muxlisiina, mbirum ngeen di waay sellal ñeel Yàlla, ndax la wu ñeel la kat ak diinu diini. Walaw kariha, donte bañ na ixlaas ga al kaafiruuna, donte yéefar ñoom nanguwuñ ixlaas. Ixlaas bi mooy nga ne Yàlla kese, yéefar ñoom loolu la ñu bañ a dégg. Waaye kan mooy yéefar bi? Nga foog ne mooy ki du julli di woor rek. Am na koo xam ne day julli di woor te ba tey xéefar la, ndax ba tey sa xolam ba nanguwul laa ilaha illallah. Ku sa xol nanguwul laa ilaha illallah kéefar nga. Ak koo mën a doon nag, laa ilaha illallah moo lay def jullit. Laa ilaha illallah mooy sa xol bi day nangu ne allahu rek la, waaye saa wane allahu ak rek yow génn nga ci jullit, waaye yaa ngi ci kéefar. Fadu llaha muxlisina lahu diin walaw kariha al kafirun. Rafiu darajat, Yàlla mooy ki yëkkatiku ay mbir, mooy ki yëkkatiku ay melo. Te Yàlla moom zul arsh, mooy borom arash. Waa ji mu ne Yàlla moo bind arash, waaye arash du lu ñuy bind nag.
Dëgg la de.
Pop pop. Yàlla lépp lu aju ci moom Yàlla du lu ñuy bind comme ni nga xamee bind. Ay kon Yàlla nekk mbindeef di arash Yàlla ba bañ ko bindee, ah te Yàlla fa la nekkoon, kon kay xam nañ ban dat lañ ko bind.
Wax dëgg Yàlla ak ko bind.
Te kon dat biñ ko bind xanaa kon fa la Yàlla nekkoon, kon dat boobu la Yàlla sosu. Te Yàlla xadim la, Yàlla xadim la, lépp lu mu làmbool xadim la. Kon zul arsh, Yàllaay borom arash. Waaye arash Yàlla bul jàpp ne dañ koo créé, bind ko, tabax ko, teg ko, Yàlla mu toog fa. Allahu akbar. Loolu ku gëm bokk, ku ko gëm boo dee la. Ku gëm ne Yàlla arasham dañ ko tabax, benn tabax la nii, maa ñu tabax ko def fa benn sëy bu rafet, après Yàlla ñoo toog fa yónni ay malaaka ñuy surveiller nit ñi. Ku gëm loolu boo dee lak. Yàlla melul noonu de. Loolu doomu aadama mooy mel noonu. Ana président ñu ne moom de tabax na benn palais, ban année lañ ko tabax? Année sàngam lañ ko tabax. Ñu ngi ko tegal benn chaise, président bi kese moo fay toog, gaa yaa ngi koy garder, ministre yaa ngi dox di dem lijjanti affaire yi. Loolu nit la, nit mooy melokaanu noonu, waaye allahu melokaanu woon noonu de. Yàlla mbiram kenn du ko xalaat, xel du ko xalaat ba daj ko. Arasham ba nii la mel ak nangam, ñime Yàlla la rek. Arash Yàlla ba kenn mënu koo taswir. Nii la mel ak boo duggee fii def na nangam, boo duggee fii def na nangam. Diine yow jàppal ne arash Yàlla ba rek. Comme Yàlla niñ ko ñàkk a mënee taswiree, Yàlla kenn mënu ko melal. Ñu ne Yàlla Kat moom nii la mel, jëmm ji nii la toll, dugg na fii, génn nangam, yooyu xam nga ne dafa jomb ci Yàlla, mënta ne ci Yàlla. Ni mu jombee ci Allahu noonu la jombee ci arasham ga. Kon zul arsh, Yàllaay borom arash. Lu di arash?
Ok.
Loolu nag da ngay dugg ci gaa yi.
Question la.
Ok, loolu moom boo duggee ci gaa yi rek, gaa yi wan la arash boo xam ne arash bi tabaxuñ ko, arash bi amul birig, amul ndox, amul ciment, te tabaxu na.
Dëgg la de, dëgg la de.
Naka la tabaxoo? Waa kay, dugal ak gaa yi zul arsh. Te Yàlla moom yulqi ruuxa, Yàlla mu ne moom mooy joxe ab waxyu op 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 min amrihi, ci ndigalam, ala man yasha. Yulqi moo di sànni ar ruuxa waxyu min amrihi, ci ndigalam, ala man yasha, ci ku ko neex, min ibadi, ci jaam, li yundira, ngir na ragaloo nit ñi, yawma talaaq, bés penc. Yàlla wala yulqi ruuxa min amrihi. Ruuxa foofu bu fekkee ci waaw déggin bu oyof comme lam firi rek ngay firi nag, al ruux bi maanaam al waxyu. Waaye nag bu fekkoon da nga dem ci xaalu aarifina yi, ñoom duñ soppi alquran, ni alquran waxee lañ koy bàyyee. Yulqi ruuxa, waaw kay, ruuxa di firi ruux, ruux kese lañ koy firee. Waaw kay, kon luy sànni ci ruuxu lan la? Ah waaw, dëgg la de waaye ah pop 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 boo demee ci ñoom, waaw, noonu lañ koy firee de. Yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi li yundira yawma talaaq. Yow bés la boo xam ne hum ñoom yéeféer ya baarizuuna, waaye génn lañ seen bàmmeel ya. Laa yaxfa, du nëbbu, ala ci Yàlla, minum ci yéeféer yi, shay'un dara. Yàlla mu ne waaw, tey li ma nil mulku, kana moom nguur al yawma tey? Hop hop. Ah, Yàlla mu ne ëllëg yawmal qiyaam bu ñëpp buqee ko, mooy baarizuuna, mooy ñu ne tëll ci biir bàmmeel yi, tëll tëll tëll. Allahu akbar kabira. Ëllëg yawmal qiyaam noonu la ñuy def ci biir bàmmeel yi, tëll tëll tëll. Ku ne tëll rek aca daw. La ilaha illallah. Foo jëm? Ci Yàlla. La ilaha illallah. Gisoo bu tawee bees am na melam kii yooyu noonu, melentaan yooyu noonu, nu mu tudd sax, xam-xam lu pa xaw ma. Ah waaw, ni ñu génnee ci waa ci biir suuf si, tël tël. Loolu misaalu yawmal qiyaam la. Ah, ëllëg yawmal qiyaam noonu lay demee. Ci seen kenn ku nekk fañ la suul, foofay sa bàmmeel, fa ngay génnee dem wuy ji borom bi Allah subhanahu wa taala. Sa xel maa ma naan waa kon ki bukki lekk nag, biir bukki ba mooy bàmmeelam. Bukki ba fa mu dee, fa mu tëdd, moom daf fay génn, bukki ba génn fa, tël tël. Ñu ne fan lañ jëm? Baarizuun, yawma hum baarizuun, laa yaxfa ala llahi minhum shay. Ba pare nag bu ñëpp dajee nag, ñëpp daw ñëw la taxaw. Allahu akbar. Nga ne allahu rek ay buur. Président beeg, sëriñ beeg, taalibe beeg, ministère beeg, député beeg, ñëpp ñëw taxaw ci kanam Allahu ne teg, kenn ku nekk ñi mu taraf. Yàlla ne waaw, ana ñu doon buur? Li ma nil mulkul yawma ne këj. Waaw, tey kan moo am nguur tey? Kan moo nekk buur tey? Kan du wax, du sëriñ, du président, du kenn. Teg Yàlla ne lillahi alwahidi alqahar. Ah, lillahi alwahidi alqahar. La ilaha illa Allah. Ah, mu ne nguur Yàlla rek ko moom. Yàlla mi nga xam ne alwahidi kenn la, Yàlla mi nga xam ne alqahar mooy notaakoon bi, lu notu moo la not. Mu ne kooku moo di buur. Kon loolu ten ko nangu ci àdduna balaa ngaa dem fële. Boo ko nangul fii, da nga ko nangu fële, te nangu fële bi du amal ci njëriñ. Kon mbor mi, mbir mi Allahu rek la. Al yawma tey, tujza danañ fay, kullu nafsin, bakkan bu ne, bi ma kasabat, te lam fàggu woon. Bakkan bu nekk la nga fàggoon dañ la ko jox. Laa zulma al yawma, tey duñ tooñ kenn. Inna laa naka Yàlla sariul xisaabi, ku gaaw a réglé la. Yàlla ko mën a réglé te gaaw ko. Yow balaa ngaa xalaat ne Yàlla nu may réglé, fekk Yàlla réglé na la pare. Fi nga toog di xalaat ne waa Yàlla nu may réglé, fekk moom réglé na la pare ba jox la sa kayit ba nga commencé lire yow bu yàgg. La ilaha illallah. Wallaay ndeysaan, gis leen ko. Yàlla dafa gaaw a réglé de.
Wa anzirhum, waar leen, yawmal azifati, ci bés bu jege bi. Azafa rahil, azafa mooy firi jege na. Yawmal azifa mooy bés bu jege bi te mooy xaab. Isil qulub, ba nga xamee ne xol ya ñu nga yëkkatiku ndax tiitaange, la dal xanaajiri fa boliya, xanaajir ak xulquum wasnan wa maanan. Xanaajir mooy fii. Mu ne nga xam ne xol yi nit ki day tiit ba xol bi di bëgg a génn, maam ñëw càng fii ëllëg yawmal qiyaama. Idil qulubu la dal xanaajiri kaadimin, ñu de way fees ak njàqare. Maa li zalimina, dee di ñeel tooñkat yi, min xamimin, ci benn aji soppe, ci jënn aji sopp, wala shafiin, du caa gën a jënn aji ramm yutaa. Su waa tooñkat yi duñ fa am soppe, duñ fa am kenn ku leen di ramm koo xam ne mën na la dimbale. Ñu naan waa ñun fama lana min shafiin, ah ñun de amuñu kenn koo xam ne tey mën nañoo dimbale. Ah pourtant ñoom ñoo waxoon ne am nañ ay shufaa de, ñoom dañuy jaam Yàlla ngir Yàlla, ngir bu sobee ñu ramu leen. Waaye tey nag bañ demee ba yawmal qiyaam xawm xam nañ ne lii mënta nekk, mu ne fama lana min shafiin. Ah tey du baax, ndax ñun tey gisuñ fi kenn koo xam ne tey mën nañoo ramu, mën ñoo arrangé. Borom bi ne yaalamu, moom dana mu xam moom Yàlla. Yàlla nag secret bu sew la bëgg a jàngale fii, secret bu sew. Ñi nga xam ne dañoo kàccoor te kàccoor gi nëbbu, Yàlla loolu lay jàngale. Yàlla mu ne yaalamu, moom Yàlla xam na xaa'inatal a'yuni, aji sàcc ci bët. Xam nga am na koo xam ne day sàcc ci bëtam. Masalan ñu ne la xool jigéen daa xaraam, boo nee nii di xool jigéen bi nga xam ne ñëpp a ngi lay xool nga sëgg. Waaye ba gis ba gaa yi xool lañu fee rek nga ne waat nii catu ko bët. Loolu mooy xaa'inatul a'yun. Yàlla mun a yow mi koy def noonu xam naa ko. Ah loolu la de, damaa jël jigéen rek, waaye mboolem loo xam ne Yàlla ko xaraamal noonu la mel. Xam nga li Yàlla xaraamal da ngay ruus nit ñi dina gis ne yow yaa ngi koy seetaan, gis nga ko. Ah waaye léegi boo demee ba ca ba nit ñi avancé rek nga catu ko bët. Léegi loolu mooy xaa'inatul a'yun. Waaye sa portable bi nga yor di ci seetaan film bu bon, bu gaa yi ñëwee nga nëbbu ko, dugg sa néeg tëj ko di ko seetaan, yaay xaa'inatul a'yun. Yàlla mu ne xam naa ko de. Yaa ngi koy gis, gis nga ko, yaalamu xaa'inatul a'yun, borom néeg yi. Ah am nga ñii dugg di tëj di seetaan yoo xam ne ni duñ ko seetaan ci biir nit ñi, yow mu ne Yàlla xam naa ko de. Yaalamu xaa'inatul a'yun. Waaye wa maa tuxfi sudur, sa xol bi li ci nekk te waxaguloo ko, allahu nee na xam na ko. Wallahu Yàlla yaqdi, dana mu àtte bil xaq ci dëgg. Walladina gaa yi nga xam ne yaduuna, ñu ngi leen di jaamu, min duuni ku dul Yàlla, ñoom laa yaqduuna bi shay'in, ñoom amuñ lu ñu àtte. Ku ñu koy topp ku dul Yàlla, kooku amul lu muy àtte ci kanam Yàlla dara. Loolu nag taakum la, saboote la, ndax wax ay xeer ak xërëm, loolu lu muy àtte. Inna laa Yàlla huwa moom Yàlla as-samia, mooy aji dégg seen wax, albasir mooy aji xam seen jëf. Buur ne awalam yasiru, xanaa ñoom doxuñu, fil ardi ci suuf, fa yanduru ñu xool, kayfa kaana, naka lay mujj nekkee, aqibatu alladina, mujjanteelu gaa yi nga xam ne kaanu nekkoon nañ min qablihim ci leen jiitu, kaanu nekkoon nañ hum ñoom ashaddu di gën a tar minum ci ñoom quwwa ak kattan, wa athaaran ak i jeexit, fil ardi ci suuf, athaaran ay almasani wa qusuur. Ki ne kas saharij bi maanaa ñoom bu dee fànn bu nekk, bu dee fànnay alal ñoo leen ëppoon alal, bu dee fànnay kattan ñoo leen ko ëppoon, te ñoom dañoo weddi woon Yàlla xalak leen. Kon yéen te fu ngeen jëm foofu rek ngeen jëm. Fa axadahumullahu, Yàlla jàpp leen bi zunubihim ci seen bàkkaar ga, wa ma kaana nekkut lahum ñeel leen minallaahi ci Yàlla min waaqin ci jenn aji fegal leen ci mbugalam Yàlla. Zalika loolu nag bi annahum ci naka ñoom kaana nekkoon na tatihim Di leen dikkal rusuluhum seen yonent ya bil bayinaati ci la yu leer nañ, fa kafaru ñu daal di weddi, fa axadahum jàpp leen allahu Yàlla, innahu Yàlla qawiyun mooy ku dëgër ka, shadidul iqaabi mooy ki tar mbugal. Wala qad arsalna dëgg-dëgg yónni nañ Moussa yonent Yàlla Moussa bi ayatina suñuy aaya wa sultaanin mubin ak lay yu leer nañ, fa lañ ko yónni ila Firawna jëm ci Firawna wa Haamaana ak Haamaan moo doon premier ministre ci Firawna wa Qaaruna dafa jël Qaaruna boole nag ñoom ndax ñoom ñëpp ñoo bokk kéefër. Fa qaalu ñu ne Moussa mi saahiru njaberkat la, kazaabun kàcckat la de. Waaye falammaa jaahum ba leen dikkalee bil xaq ci dëgg min indina ci loo xam ne muy bàyyi ko ci ñun, qaalu ñu ne uqtulu rey leen abna alladina doomu góor ya nga xam ne amanu gëm nañ maahu ànd ak moom, abna alladina doomu gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ maahu ànd ak ñoom, wastahyu ngeen sàkko desal nisaahum seen jigéen ña, wa maa kaydu kaafirina déet pexe ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla illa fi dalalin ndare boo ci ak réer. Wa qaala wax na Firawnu zaruni bàyyi leen ma aqtul ma rey Muusa de wal yad'u na ñaan rabbahu boromam, ni naka man daal axaafu ragal naa an yubaddila ba mu remplacé diinakum seen diina ji nga xam ne yéen man rek ngeen di jaamu, ya ragal naa Muusa mi génnee ko de, aw an yudhira wala mu feeñal fil ardi ci suuf alfasaada ak yàq. Seet Firawna mooy kàccoor,
Kii man la kii moo ko wax.
Moom lañ war a rey, moom la bàyyi ma rey Moussa, ndax Moussa mi boo ko bàyyee day yàq suuf si, te moom mooy yàq suuf si.
Li wax rek.
Seet mu ne Moussa bu ma ko bàyyee dama ragal ne mu wecc seen diine ji, ndax yéen ni ngeen ma gëmee def ma Yàlla di ma jaamu, kon Moussa da koy dindi. Waaw, ana rabbukumul aala.
Noonu fonkal la de, noonu fonkal la.
Firawna moo waxoon loolu, mu ne man maay seen borom bi gën a rëy, la hawla wala quwwa illa billah.
Allahu akbar.
Ndeysaan wax jooju rëy lool ci mahjub bi, waaye aarif billah bi nangu ko lool.
Wallahi
Ana rabbukumul aala, benn aarif billah nee na Firawna lam wax bu ko xamee aka wax dëgg, waaye lam wax bu ko xamul aka waxa di dëgg. Loolu day xar nopp de. Ana rabbukumul aala dëgg la, ñu ne Firawna ko ñu ne dëgg la, loolu day xar nopp. La ilaha illallah,
Xar na kay.
Day xar nopp di. Waaye bu dee dégg maanaam lam wax moom xam na ko ne ana rabbukumul aala dëgg la kay. Waaye bu dee nag da ko wax noonu rek ci ne maanaam moom moo yor nguur gi, moom moo yor doole nangam nangam rek, mu ne mooy boru bi, aka wax di dëgg Kay.
Ko ci bànneex bakkan.
Hop hop hop. Kon gis nga moom lam doon jaamu noonu ak nguuram googu ak nafsoom boobu muy topp di ko jaamu, Firawna def na lu ne ci àdduna, Xeetu mbon goo xalaat Firawna def na ko, xeetu lor nit goo xalaat Firawna def na ko.
Seetal bi.
Firawna rey na nit nu ne ci ne kii dafa gëm Yàlla rek, moom gëmatu ko, moom yow ne ko doo Yàlla rek, yow kuy sa borom, nga ne ko sama borom mooy sa borom, mu ne faseet rey. Dafa rey jabaram ji bokk ak moom. Nu mu ko waxee ci Alxuraan, rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Asiya loolu la ñaan Yàlla. Firawna dafa gëm, Firawna da koy rey. Firawna daf ko pendre, mi maanaa talal ko ba mu taal mu daaj ko, takk tànk yi, takk loxo yi, daaj ko. Léegi nag fas yéene yëkkati xeer boo xam ne ay ponk la ko yëkkati, ñu tiim ko mu dóor ko ci mbaq gi mu dee, xam ne day tas. Asiya bi mu gisee lii mu xam ne lu sotti, mu ne Yàlla rey ma balaa lii di dal sama kaw, rey ma te nga tabaxal ma kër ci aljanna. Rabbi ibni lii indaka baytan fil janna. Ah Yàlla maa ngi lay ñaan rey ma te nga tabaxal ma kër ci aljanna, te nga musal ma ci Firawna ak jëfam ji. Yàlla faat bakkan ba balaa xeer ba yegsi Yàlla rey ko. Xeer ba biñ ko nee pëm dafa mokk. Ko kaccoor la woon de. Léegi nag Moussa mii nag moo ñëw indi leeru laa ilaha illallah. Firawna ne moom mënta dégg loolu ci àdduna, am na beneen Yàlla bu dul Yàlla. Moussa ne ko rabbi wa rabbuka Allah, Suma borom ak sa borom kenn rek la, moo di Allah.
Laa ilaha.
Seet Moussa ne Firawna ne moom dana dee, loolu mënta nekk, moom Yàlla la. Moo tax garaawul de fii.
Allahu akbar.
Lu bëri feeñ na fi.
Allahu akbar. Wallahi ndeysaan.
Waaye gis nga fañ mujjee nga xam ne du Yàlla de, Yàlla du lab di.
Yàlla buy lab ci biir ndox foo gisee? Ba mu demee nag ba sës mu doog a ne ah man kat léegi gëm naa yàllay Moussa ak yàllay Haruna. Aha, kon nag kon moom saxal na ne du Yàlla. Kon lam doon wax ne ana rabbukum a'laa du dëgg ci moom. Du dëgg de. Wa qaala Moussa, Moussa ne inni naka man Moussa ba mu déggee wax jooju ne Firawna ne bàyyi leen ma rey Moussa, Moussa ne inni uztu bi rabbi, man de maa ngi muslu ci suma borom, waaye wa rabbikum ak seen borom yéen, min kulli mutakabbirin, ci bépp koo xam ne day réeréelu te laa yuminu gëmut bi yawmil xisaabi, ci bésu rek le ba. Foofu aarif ne laa fay cof.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga dégg aarif boo xam ne day wax mu ne yawmal qiyaama xamut.
Déedéet, déedéet mukk.
Kooku du aarif, kooku day yóotu aarif jóge ci sharia, nekk ci diggante aarif ak diggante sharia. Laa ilaha haula wala ilaha haula, bokkul ci ñële, bokkul ci ñii. Kooku bu dee lak yawmal qiyaama xamut. Loolu nit naka la ko nit di waxee? Mbaa nga dégg ñu ne kii waxal nee na aarif billahi la, nee na safara xamut, la ilaha illallah, ah aljana amut. Lu wax a wax a wax bëm bëri, moo xamul li xew de. Waaye safara xam, waaye yawmal qiyaama nga am ak lépp xam, Yàlla waxul lu xamut.
Déedéet,
Waaye yow kay xam nga wala xamoo, waaye lépp lu wax dëgg la de.
bu dara ne.
Min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab. Waaw kay, yawmal xisaab boo ko gëmut doo dara. Wa qaala wax na rajulun mu'min, benn waaju gëm, min aali Firawna, ci waa kër Firawna, ñu ne sax doom baati xam la, waaye yaktumu mu ngay nëbbu imaanahu ngëm yàllaam. Loolu day am ba léegi de. Xoolal moom mu ngi ci kër Firawna, waaye gëm na Moussa, waaye ñi mu ta wax carrément ne gëm naa Moussa. Gaa yi pexe pour bëgg a rey Moussa, mu ne ah ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah te wa qad jaakum bil bayinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadibu wa in yaku sadiqan yusibkum baadu alladi yaidukum
Ha,
inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadab.
wallaay
Ndeysaan waa ji lii la leen wax, te fekk waa ji gëm na Moussa, waaye tey day am ah da ngay nag da ngay ànd ak sëriñ boo xam ne daf la dóoroon, xamoo lu xew, nga nekk ci rek di kanang kanangi, nga jékki-jékki déglu koo xam ne wóor na la ne kii xam na li xew, te kii fa lillahi alhamdu, nga ñëw ci moom ndànk, mu dimbale la ndànk, nga dem ànd ak sëriñ bi di maslaa nag. Boo toogee ci ñoom seen taalibe ya, maanaam buñ bëggee xaskale nga ne ah waaye te ngeen bàyyi diw, fekk diwee sa waay. Waaye léegi man doo ko feeñal, ndax xam nga ne ndeysaan ki nga àndal nii fa lillahi alhamdu li nga bëgg xamu ko, te yow am nga kersa pour ne ko maa ngi dem feneen, nga ànd ak moom. Waaye bàyyi na noonu baax nag. Ah ndeysaan ataqtulu rajulan, loolu la waa ji def. Waa ji nga Firawna, waaye ragal na ne bu génnee Firawna rey ko wala mu def ko. Léegi mu ànd ak moom ca noona, waaye mu ne leen yéen ataqtulu, ndax yéen da ngeen di rey waajoo xam ne ay yaqula day wax ne rek rabbi Yàlla, Yàllaay suma borom, te moom waqad jaakum indil na leen bil bayyinaat ci la yu leer nañ min rabbikum yu bàyyi ko seen borom. Moom wa in yaku bu fekkee dafa ne kaasiban di aji kàcc fa alayhi kadibuhu, fenam ya moom rek la.
wallaay ndeysaan.
Wa in yaku saadiqan bu fekkee ne day wax dëgg, ah yusibkum dina mu leen jotal baadu alladi lenn li nga xam ne yaidukum dina na leen ko. Moom ngay wax naan mbugal mbugal, bu fekkee moom dëgg la mbugal dina ñëw. In ma ne inna allah Yàlla laa yahdi du jubal de man koo xam ne huwa moom musrifun maa dafa ëppal kazaabun te nekk fenkat. Gars yi bàyyi leen kii. Mu ne yaa qawmi yéen sama nit laa wax de, gis ngeen bu leen jaay fii ak doole, lakum ñeen la al mulku tey nguur al yawma tey zahirina ngeen waaye may leen tey yéen yor nguur gi fil ardi ci suuf, waaye fa man yansuruna kan moo ñu dimbale min ba'sillah ci mbugalum Yàlla. Bu fekkee ne rey ngeen kii nga xam ne ab jaam Yàlla ngeen rey ko bu ëllëgee yawmal qiyaam kan moo ñu dimbale in jaana ndim dikkal nañu. Waa ji tabaarakallah. Yaa qawmi lakumul mulku al yawma zahirin, loolu président bu toog bu ne ab nitam war na ko wax. Ñu ne ah tey kat ñun la, Ñoo ay de. Waaye buñ fi defee lu defewul, fa man yansuruna min ba'sillah, kan moo ñu dimbale ci beneen pouvoir bu toog? Pouvoir Macky Sall bi fi ñu demoon tey, pouvoir Diomaye Faye moom moo fi ne. Ah, fa man yansuruhum, fa man yansuruhum min ba'sillah, ah, kan la? Waaw, ñi doon jël di roñ, ñu ngi jël di nokkos rek. Kan moo leen mën a dimbale? Kenn. Waaye nag ñii tamit ñi fi ne, ñoom tamit nañ wax ne lana al yawma lana al mulku zahirina fil ard, waaye fa man yansuruna? Ah, bu beneen président ñëwee, kon ñun li ñu def nañ ko xam de, kan moo ñu dimbale ëllëg? Gis nga nitu yonent Yàlla Moussa bi, loolu la wax waa kër Firawna, ne leen tey yéen yéen moom nguur di not nit ñi, waaye fa man yanzuruna min ba'sillah in jaana la nasira lana, amul kenn ku ñu ma dimbale. Qaala Firawna, Firawna bi mu dégloo mu ne man daal gis ngeen, ma urikum illa ma ara, wallahi li mu leen di wax xam naa ko de, ndax xam naa ñii di commencé wax yëpp leer nañ commencé toq ci seen xol yi, kii wax ji mu wax ñii am na lu xew de. Muy leen man daal maa urikum, man gisuma illa ma ara, ndulul la ma gisoon rek mooy rey Moussa rek. Gars yi bàyyi leen ma rey Moussa. Firawna lu gars yi mën a wax rek mooy moom bàyyi leen ma rey Moussa rek, ndax kii ni ma ko gisee nii baax na. Wa ma ahdikum, Firawna ma wax de, mu ne la man nag gindiwuma leen illa sabila rachad, ndare boo yoonu njub rek. Li ma leen di wax nii te mooy rey Moussa moo gën ci ñun de gars yi. Waaye wax na dëgg de, moo gën ci ñoom, ndax Moussa moo leen labal. Kon buñ ko reyoon Moussa du leen labal, waaye nag mënuñ ko woon rey nag ndax Allahu d'accord ci. Ok. Wa qaala alladi amana, ba tey de waa ji léegi nag, wa qaala alladi amana, mufassir bi mu ne ki waa jooju gëm Yàlla la, mu ne déedéet Moussa la, waaye nag waa ji gëm Yàlla nag la gën a mën a nekk. Wa qaala alladi amana, waa ji gëm Yàlla ci nitu Firawna yi, mu ne yaa qawmi, yéen suma nit, inni naka man di axaafu ragal naa aleykum ci yéen adaba yawmil ahzab, maanaam mbugalam bésu kuréel ya, mooy misla da bi qawmi nuuhin, kem baaxu nitu yonte Yàlla Nuux ya, wa aadin ak nitu yonte Yàlla Aad ya, wa Thamud ak waa Thamud, walladina min baadihim ak ña nga xam ne ñoo nekkoon seen gannaaw. Ahzab yooyu mbugal ya wàccoon seen kaw, man ragal naa ko ci yéen de. Te wamallaahu déet Yàlla yuridu di bëgg zulman ak tooñ lil ibaadi ñeel jaam yi. Wa yaa qawmi, yéen subay nit, ini naka man de axaafu ragal naa aleykum ci yéen yawma tanaad, bésu wootante ba, te mooy yawmal qiyaam. Yawma bés la boo xam ne tuwalluuna da ngeen wane gannaaw, mudbirina di waaye daw, maa lakum ñeelu leen min Allah ci Yàlla min aasimin ci jenn aji musal, wa man yudlillah ku Yàlla réeral na ko, fa maa lahu min haadin, amul kenn koo xam ne mën na koo gindi. Wala qad jaakum, dëgg-dëgg dikkal na leen Yusuf yonent Yàlla Yusuf min qablu ci lu jiitu lii bil bayinaati ci la yu leer nañ, waaye fa maa ziltum dañu leen fi shakkin ci sikki sàkka mimma jaakum bihi ci la nga xam ne dikkal na leen ko, hatta ida halaka ba mu faatu, qultum ngeen wax ne lan yab'asa Allah, Yàlla dootu yónni min baadihi ci gannaawam rasulan ab yonanti. Wa kadalika naka noonu comme yéen niñ leen réeralee, yudillullah la Yàlla di réeralee man koo xam ne huwa moom musrifun aji bokkaal Yàlla, murtaabun kuy sikk la ci gëm Yàlla am déet. Alladina gaa yi nga xam ne yujaadiluuna dañu daggisante fi ayatillahi ci kéemtaanu Yàlla yi bi xayri sultaanin ci lu benn lay, ataahum dikkal na leen kabura maqtan ngan di mer inda Allah bàyyi ko fa Yàlla, wa inda alladina amanu ak fa gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Kazalika naka noonee kem nañ leen réeralee yatba'u lay kaste Allahu Yàlla ala kulli qalbi mutakabbirin ci bépp xol boo xam ne dafay réeréelu, jabbaarin day mbëru mbërulu. La hawla wala quwwata illa billah. Alladina yujaadiluuna fi ayatillah ay mu'jizatihi, ñi nga xam ne ñoom dañuy bañ ne mu'jiza amut. Tey sëriñ bi bu defee xar baax ñu ne loolu njaber la. Pour ñoom Yàlla mënta may nit kenn mu def xar baax, ñoom lépp njaber la, seytaane seytaane.
Ñooñu ñoom seytaane lañ gën a jox cër ni Yàlla. Ndax ñoom lépp ñu ne seytaane mën na ko, mais Yàlla ma mënu ko. Nga julli ci biir géej gi, ñu ne loolu njaber la, waaye Yàlla mënta may nit mu julli ci biir géej. Nga jël oto jaarale ko ci biir géej gi, ñu ne loolu njaber la, waaye Yàlla mënta may nit mu jaarale ci biir géej gi, waaye njaber la, seytaane moo koy def. Kon seytaane léegi moo ëpp doole Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Yow nangu ngaa gëmal seytaane, waaye nangu woo gëmal Yàlla.
Wallaahi ndeysaan.
Seytaane, est-ce que am na pouvoir?
Déedéet, déedéet.
Est-ce que am na doole?
Déedéet.
Loolu xol bu tilim, xol bu làqatu muuru ak lëndëm lëndëm rek moo leen jàpp.
Wallaahi ndeysaan. Rek moo ko nangu.
Waaye loolu shirku gënu ko rëy ci àdduna.
Wallaahi ndeysaan.
Nangul ne seytaane am na pouvoir, waaye Yàlla amul pouvoir. Yow lépp lu nit ku Yàlla baaxal def, nga ne njaber la. Loo liir ci xar baax nitu Yàlla, njaber la, njaber la, seytaane la, njaber la, seytaane la. Waaye Allah moom du moom. Ah, kon di dina war. Waaw, kon ana xar baax yooyu mu doon defal yonent yi? Wala xar baax yooyu mu doon defal yonent yi, anamu? Ndax yonent bi da ko yóbbaale? Déedéet. Mbokk yi, xol yi na defaru. Moo tax am na koo xam ne da nga ko yërëm, ndax moom foog na ne defaru na, te fekk moom mu ngi ci digg yàqu. Ci digg yàqu la toog, la xol ba baaxagul. Moom iñaan moo ko jàpp, ndax jàpp na ne kii waruma gën, kii ni ko nit ñi toppee nii waruñ ko ko toppee, bàyyi ma. Allahu yafalu ma yacha.
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla mooy def la ko neex. Xala moom xamul loolu. Moo tax mbir yi du coobare, Allahu la, du lu la neex yow, waaye Yàlla ma doog lim lu mu dogal ci jaam bi, nangu ko. Waaye léegi yow bañ nga jaam bi rek, ndax li ko nit ñu nangul, li ko nit ñu topp, ni ñaa ngi fay dem di fa joxe alal, ni ñaa ngi fa dem di ko liggéeyal, di ko def nangam nangam, looloo naqari sa xol bi te yow amuloo ko. Nga ne kii day njaber nit ñi, gis sax maam li ko nit ñi toppee nii sax ay njaber la. Ah, la hawla wala quwwata illa billah. Ah, dana war de. Maa ngi gis benn waay ci kii bi mu naan gars yi dañu njaber, nooy xamee dañ lay njaber mooy sabab bi buy métti. Xoolal kàcc yooyu, maanaam yow jàpp nga ne kon sabab buy métti rek, sa xaaj boobu buy métti rek njaber la. Ah, te nee na ab sunni yu la de. Nee na yow ab sunni yu la, maam Yàlla kese lay woote ak sunna nangam nangam. Léegi di wax loolu, ko kan moo gën a ñëm Yàlla ci àdduna?
Allahu akbar.
Kon bu bopp métti rek njaber la. Ah, allahu akbar. Moo tax defaru balaa ngaa wax ci penc mi baax na lool. Baax na lool. Yàlla mooy si leen mbir yi. Foo teg? Wa qaala Firawnu, Firawna ne, léegi nag ba luy xewee nag, Firawna ne léegi daal xam nga luy xew, Haman da nga may tabaxal ngeen di étage boo xam ne dama say taxaw, bu ma sa taxawee ma mën a yurndu Yàllaay Muusaa ji. Yàllaay Muusaa ji laa bëgg a yurndu ba gis ko. Allahu akbar. Pourtant réer goo am na fi de, réeru Firawna gi ba léegi am na fi. Am na koo xam ne jàpp na ne Yàlla ngi ca kaw asamaan toog, moom bu ko mënoon tey mu yéeg ci asamaan ngir yurdu Yàlla, naka la toogee? La hawla wala quwwa. Ah, waaw kay, waaw, gars yi koy wax de, damay fanaan aras, aras lay fanaan yi. Yéegul sax, yéegul sax ci armoire bi. Wa qaala Firawna, loolu day tekki sëriñ bu ñàkk a xam dara rek. Waaw, sëriñ bi wax ne man aras lay fanaan yi nangam nangam, moom kon li muy tekki mooy du sëriñ, ndax xamul aras. Aras du lay buuse, aras jarul buuse, fooy buuse? Arasu Yàlla si fépp la ne, fépp. Arasu Yàlla bi fépp la ne. Wa huwa maakum di Yàllaa ngi ne mu ngi ànd ak yéen, ndax Yàlla nekkul ci arasam ba ankay. Kon arasam bi nekkul looy jóg di ko wuti, comme Yàlla ni mu nekk, ni mu ñàkk a nekkee koo xam ne da ngay jóg di ko wuti. Yàlla kenn du ko wuti di Yàllaay wuti. Laa ilaha illallah. Waaja nee na yaa ngi mar ndox ba pare yaa ngi yenu ndox, te léegi yaa ngi daw di wuti ndox. Ah, wax na dëgg de, xam rapport la xam, waaye ku kéemaan la, xaqiiqa la jàng. Waaw, mu ne yaa ngi mar ndox bëgg a naan, léegi daw naan may leen ma ndox, may leen ma ndox, te fekk yow ndox maa ngi ni nga yenu, doo ko yennee ko rek naan ko. Waaye problème bi mooy xamoo ndax ndox mi yaa ngi ko yenu.
Wallaay ndeysaan.
Loolu sa problème ak Yàlla foofu noonu, Yàlla dafay doon lépp, Yàlla soriwu la, ndax nee na maa la gën a jege sa buumu xol bi, sa buumu xol bi. Mu ne maa la ko waxul ne fa laa nekk, dafa ne maa la ko gën a jege. Kon nooy defee naan yaa ngi wuti Yàlla, foo ko wutee ji? Nooy demee naan yaa ngi dem faani aras? Xanaa ko da yorom aras bi ah.
Am na góor gu defoon biddanti de.
Waaw.
Taalib ñu ngi néeg bi de seen bi si kaw. Waaw.
Moussa Gueye radiyallahu anhu nee na waaw dëgg la kay, mu ne aras la ñu fanaani, seen ko loolee mooy aras. Waaw dëgg la. Kon ndeysaan yooyu ay wax la yoo xam ne ay waxu caaxaan rek la. Waaye loolu yëpp daa fekk nit ñi yeewuñ woon, ñu doon dóor nit ñi rek. Waaye fi mu ne nii nit ñi yeewu nañ de. Xale bu la gën a ndaw gën laa yeewu, seen bopp yi ndox ci ne kenn dootu ñu dóor. Mu ne ko nag kon Haamaana tabaxal ma saraxan benn étage bu ngand, laalli amaan na kon abluxu ma jot asbaab al asbaaba sabab ya, asbaaba samawaati mooy yoon ya, bi maanaam yoonu asamaan yi. Boo ma yëkkatee, boo ma tabaxalee benn étage, man ma gis bu ma si yéegee ma gis yoonu asamaan yi, ma mun cee jaar yéeg ndax ma gis Yàlla Moussa ji. Mu ne fa attalia ma yurndu ila ilahi Moussa, jëm ci Yàlla Moussa ji, ndax wa inni naka man daal la azunnuhu njortu naa Moussa mi kaasiban muy kàcckat. Seet tit xoolal moom fi mu toll, dimension bi mu toll. Moom daal na yéeg rek xool Yàlla Moussa ji. Wa kadalika naka noonu zuyyina lañ taaralee li Firawna ñeel Firawna suu amalihi ñaawu jëfam. Jëfam ju ñaaw jooj ñu taaral ko ci moom ba mu yaakaar ne loolu rek la. Loolu tamit noonu lañ dalee jaam bi. Jaam bi nekk ci loo xam ne ay caaxaan rek la, waaye gis nga ñu taaral ko ci moom, taaral ko ci moom ba moom day jàpp ne lu dul lii du dara te kenn mënu ko caa génne. Wa sudda ani sabil, mu ne muy tere yoonu dëgg. Wa maa kaydu Firawna nekkul pexem Firawna illa fi tabaab, ndare boo ci alkane mooy ci perte ga. Wa qaala alladi amana, ba tey waajay wax, yaa qawmi yéen sumay nit, ittabi'uni topp leen ma, ahdikum ma jubal leen sabila rashad yoonu njub. Yaa qawmi yéen sumay nit, innama hadihi alxayatu dunya naka aduna bii mataaun. Waaye lii nag nit kuy woote ku nekk nekk ci kanam mbooloo, yow yaa ko war di wax ci sa lisaanul xaal. Waaw doo ko war di wax de. Ah, yaa qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rashad, topp leen ma ma jubal leen yoonu njub. Saa yu ngeen ma gisee ma dëng, baleen ma, baleen ma kat, ahdikum sabila rashad. Waaw, loolu laa di wax de. Waaye yaa qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rashad, bu ngeen gisee ma dëng baleen ma, waaye bu jubee ñu xam ne dem. Ku ne loolu nga war a wax daa bu ne. Chet. Waaye am na koo xam ne mënta dëng.
Déedéet.
Waaw, am na koo xam ne mënul dëng. Gisoo ko? Xol ba Yàlla rek ci ne.
Allahu akbar.
Yàlla ku mu ne ci xol leeru laay dara, xol bu mu ne doo dëng. Ana dëng? Yow dootoo gisee ci dëng, dootoo yëg dëng, dootoo gëm dëng, dootoo xam dëng. Jub rek ngay xam. Jub rek. Da nga ko dul mën a tee xalaat dëng, waxuma def ko, waaye dootoo ko mën a xalaat ba koy def. Jub rek. Benn nit mu ne moom léppam dafa jaxasoo Yàlla. Mu ne moom deretam, ndox ji sax, ndox mi génn si moom sax dafa jaxasoo laa ilaha illallah, deret ji sax dafa jaxasoo laa ilaha illallah. Amul ne amul lu des ci moom te dul ne dafa jaxasoo laa ilaha illallah. Waaw, nit nag bu tollee foofu ana dëng, léppam Yàlla lay doon. Ahdikum sabila rashad. Yaa qawmi innama hadihi alxayatu dunya mataa. Xayaatu dunya lu ko ñu bari foog du loolu. Xayaatu dunya moo dañoo foog ne mooy lii, maanaam comme ñun niñ nekkee nii ñu ngi ci xayaat dunya, melokaan la bu ne ci yow. Bàyyi la xel de waay, xayaat dunya sifa la bu nekk ci yow, sifa qabiha nag ci yow bon. Sifa boobu nag boo cay dund du dara, kon xayaat boobu du dara ci yow. Mais bu fekkee da nga ko bëgg a jàppee comme nii ni ñu nekkee nii mooy xayaat dunya, déedéet, loolu du aduna. Parce que bu fekkee ne kon baaxul te yow nga fi jëlee lu baax nag, kon yow li nga yóbbu ci mbaax ci àllaaxira foo ko jëlee? Xayaat dunya moom képp ku koy dund mënoo fa am ak mbaax. Kon loolu melokaan la booy dund, fekk yaa ngi koy dund yaa ngi ci xayaat dunya. Waaye am na koo xam ne mu ngi nii toog ne few, waaye moom dundul xayaat dunya. Loolu nag xam naa ne marto la de, waaye marto la.
Waaye dina dajji xol yu bari nag. Gisoo ko? Xayaat dunya. Dëgg la de. Mataaun. Yóbbal la. Waaye wa fil axira, bu dee ci beneen xayaat bi di xayaat axira, hiya daarul qaraar. Hee, la hawla wala quwwa. Hiya daarul qaraar. Beneen xayaat bi boobu daarul qaraar mooy këru sax ga. Man amila sayyi'atan, ku def lu ñaaw, fala yujza, kenn du ko fay illa mislaha. Ah, gis nga fii, parce que bu neexee Yàlla du réglé, yow yaa réglé sa bopp. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha. La nga defoon rek lañ la ko delloo, këpp la ko, ngay këfër këfër rek moom rek. Waaye wa man amila salihan, ku def lu baax, min dakarin, mu di góor, aw unthan, wala mu di jigéen, te wa huwa, fekk moom bam koy def, waa kay, wa huwa, fekk moom bam koy def, mu'minun, muy julit. Ah, kon jëf ju baax ji am na sarta de. Booy jëf lu baax fekk ba nga koy def nga nekk julit. Def lu baax kay, ñoom may añ fii, gaay añ ba suur, mbaax la. Waaye ndax yéeféer bi bu ñëwoon togg ay añ yëpp daal di lekk ba suur, te moom ba tey nanguwul laa ilaha, ndax am na Yàlla? Amul Yàlla. Haba am mansuura. Kon jëf ji pour mu baax dafa am charte, mooy day tegu ci fekk nga gëm Yàlla subhanahu wa taala, waaye gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo defee ak mbaax baax na, waaye boo doon julli fii ba suba, di julli fii sa dund bi yëpp nga ko julli di ko woor, te yow gëmoo laa ilaha illallah, boo dee yaa njëkk safara. Affaire yi du julli de, gëm Yàlla la. Gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla mooy tax nga julli, de gëm Yàlla moo tax ngay woor. Kon bu fekkee da ngay def te gëmoo Yàlla, zéro la. Wa huwa mu'min fa ulaika, ñooñ le gaay, yadxuluuna aljanna. Ñooñu aljanna la ñuy dugg. Yurzaquuna fiha bi gayri xisaab. Allahu akbar. Ñoom fañ leen di wërsëgal ca aljanna bi gayri xisaabin, lu la neex rek, rizqan waasian bi gayri tabia. Kenn du la ko topp. Wa yaa qawmi maa li ad'ukum ila najah. Mu ngoog Fatiha, saatul Fatih. Timi lima sabaqa naasir alxaq bil xaq. Foofu laa koy dugal nag, naasir alxaq bil xaq, ñaaru Maam Mor Diouf bi boo kenn fàtte. Naasir alxaq bil xaq, ñaaru Maam Mor Diouf bi boo kenn fàtte. Le 27 mars insha allahu taala, dog yi nañ ci njëkkante. Ah, am na lu xewoon daaw de, waxoon naa ne daaw ku jiitu jiitu, ku njëkk njëkk. Waaw, ren na ku njëkk njëkk la. Daaw lan la woon? Ku jiitu jiitu. Ren na ku njëkk njëkk. Loolu olof la de, voilà. Daaw ku jiitu jiitu. Ah, yaakaar naa jiitu xam nañ si dara de. Daaw, ah, am na ñoo xam ci heure bi daaw ak heure bi ren fay la alhamdu de. Ah, waa kay, ku jiitu jiitu, ren na ku njëkk njëkk. Waaw, min ka ilayka la, nitu Yàlla loo def ci ruuxam nga, min ka ilayka la. Buy dóor rek day ñëwaat. Kon njëkkante leen ci. Ah, na bëri rek. Ku ñu ñaanal Mawlana Modou Diouf, ku ñu ñaanal ki tax ñu daje, ki ñu ñaanal ki tax ñu xamante, radiyallahu anhu. Alquran moo ñu boole. Bu doo alquran ndax danañ xamante? Duñ daje, déedéet. Kon dama leen day sa mbokkanti. Waa alquran moo ñu takk, wa'tasimu bi hablillahi jamian. Kon kan moo sabab loola? Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Daara ji di ko delloo njukkal ci weeru koor wi le 27 mars, di ci ñaan ndimbal ci mboole seen koo xam ne am nga kàttanu def ci dara rek, ñu la ci ñaan ndimbal. Nasiril xaq bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla lépp sotti.